Benn xale bu jigéen woo ma. Xam nga man sama téléphone, souvent nit bu may woo pour am preuve. Mu woo ma, daal di may expliquer problème bu doy waar. Mu ne Kaliphone, ma ne ko naam. Mu ne ko dafa am benn femme buñ ma boole loon, ma dem foofu, ñu waxaale woon liggéeyu jànk, mais ndeke mbir mi du liggéeyu jànk. Mbir mi lan la? Mooy femme bi daf ñuy teg ci kër, mu teg foofu ay téléphone, ay nit di woote ci téléphone bi, di ñëw ci kër gi di ñu tëddee. Loolu moo am ci kër gi. Bu ñu tëddee wee chaque jour, ay góor yu bari dañu ñëw di ñu tëddee rek. Ci benn fan 10 nit mën nañu ñëw tëddee ñu chaque jigéen. Bu semaine bi jeexee, femme bi nar ñu fay 80 000 CFA. Léegi nag toog naa foofu di liggéey di liggéey, ñu may tëddee di ma tëddee, semaine bi dee fayuma. Ma dem ba xool, xaw ma sax lii lan moo ma si dugal. Léegi ma bëgg bàyyi, mu may menacé, fayuma sama xaalis, ainsi de suite. Bon, man it ma ne ko dama bëgg ay preuve parce que du ma yem ci ay wax. Mu ne instant bi sax am na ku muy xulool, dinaa ko enregistré nga déglu ku muy xulool. Ma ne ko ok. Mu dem toog, kooku téléphone bi di am ku muy xulool, muy enregistré. Ci biir enregistrement yi dinaa leen ko tegal. Femme bii di xuloo mu ngi wax benn xale bu jigéen bi: jëlal téléphone bi yow, parce que téléphone bi sonné na. Di ngeen dégg baatu benn xale bu jigéen décroché, ne ko allo, waaw, ñu ngi jëppal wetu camp sapeur pompier bi, boo ñëwee ba foofu wooñu. Loolu mooy ay clients yuy woote. Kon maa ngi doog am ay traces que xale bi lu mu wax dëgg la. Léegi si noonu xale bi toog, ma ne ko na ma andil yeneen preuve, ay vidéo pour xale yi. Mais xam naa ne boobu xuloo naag patron bi parce que mu ngi koy laaj 80 000, bañ na. Léegi patron bi nangu na téléphone bi yi nga xam ne clients yi si la ñuy woo, ñu écarté xale bu jigéen bi. Mais xale bu jigéen bi nee na day dem police. Femme bi di ko menacé ne boo demee police amoo preuve. Xale bi tamit commencé tiit. Léegi xale bi dal leen wax ne que wax naa ko Kaliphone, comme démb ak tey laa doon xaar preuve yi. Xam naa ñu menacé xale bi, xam naa si diggante bi ñu fay ko xaalis. Xale bi tey woo ma tey parce que dama ko doon déglu yeneen preuve yi. Mu may naan noonu dama mujj daw dem Tamba parce que dañ may yóbbu cybercriminalité. Ma xam ne moom dem na ba ci biir, mais mu ngi fen. Ma ne ko da ngay fen, wax ma dëgg bi. Mu ne si si, maa ngi nii Tamba, sama frère sax dem ko wax, mu jël oto démb pour dem fa plainte leen, mu accidenté si yoon bi. Ma xam ne loolu yëpp ay fen la. Léegi pour vous dire, dinaa leen tegal audio yi ngeen di déglu benn par benn. Wax na turu kan moo leen di exploité, te loolu police war na si jóg. Benn xale bu jigéen bu andi ay xale yu jigéen ci kër, joxe ay numéro téléphone ci internet bi, ay nit di si woote, ku ñëw tëddee xale yu jigéen yooyu. Léegi ku tëddee da ngay encaisser. Ba ci biir audio bi, xale bu jigéen bi démb mu ngi may naan déglul, déglul, am na kuy woote, am na ku woote, mu ngi koy naan complet 10 000 la massage ak xaw ma lan 30 000. Di ngeen ko dégg si audio yi, ay jigéen. Kon dama bëgg après bu may play audio bi ngeen di déglu attentivement. Dem leen di njëkk tegal avant audio yi ma yónnee bi ma woowee di ma expliquer cas bi, enregistré naa ko pour am tamit preuve. Donc tapote leen live bi. Bu ko defee ñu xool police jëppal nu mu si jëlee matuwaayam, ñu joxe numéro téléphone yi, ñoom ñu def descente foofu, jàpp ki leen jiite si loolu, même bu dawee toxu kër gi, parce que jëppal la nu nekk wetu sapeur pompier bi. Donc police bu déggee lii, même bu dawee dem Mbour wala Thiès, ab numéro téléphone yi dinañ localiser pour xam kooku, parce que loolu mooy jaaylu ay jigéen seeni bopp. Xam nga jigéen dem taxaw si télé di jaay boppam bari na Sénégal, on comprend. Mais ubbi kër, jël ay xale dugal leen ci kër gi, ay nit di woote, nga ñëw di tëdd ak xale yi, ngay encaisser chaque semaine nga fay xale yooyu 80 000. Donc loolu dafa war a tàkk. Loolu mooy jigéen bon am na. Loo dul def sa doom, loo dul def sa yaay, dem def ko ay doomu jàmbur. Ziyaare naa la Jessica, maa ngi lay ziyaar bu baax sister, maa ngi lay kontaane. Donc on tapote, ngeen déglu audio yi benn par benn. Après ma andi leen audio preuve yi.
Patron bi si boppam am na ku mu doon xulool, xale bi enregistré ko, démb la ko enregistré. Mais xale bi tey woonte nañu, mais dafa dem ba ci bi dafa ragal. Xam naa ni wax na leen, déglu leen daal, yéen déglu leen, déglu leen. Waaw. Ñii di woote nag, bu kenn woote, parce que damay teg audio yi, bu ma kenn woo, s'il vous plaît. Def naa sax non déranger, parce que da ngay tàmm may toog di teg audio rek ngeen di appel. Bu kenn woote, yéen a ngi may seetaan. Bu ma paree, ku bëgg a woote wala ku bëgg a wax dara, fii ngay def demande, ngeen wax ci seen xalaat. Donc ñu déglu bi ma woowee, enregistrement yi, déglu leen ñu waxtaan maak moom, déglu leen.
Yëpp.
Noonu la nekk jëkkër di leen cagatu.
Moom xaaral Kali, maa ngi lay ko waat. Mariam, du ngeen ma may ma wax téléphone.
Da nga yaakaar dama am temps bu kii. Gis ngeen, maa ngi jéggalu pour ngeen comprendre. Fii xale bi mu ngi wax ak man téléphone, mais yeneen jànk yi ñuy tëdd ñu ngi wetam, mu ngi naan may leen wax téléphone. Ngeen déglu, parce que man fii gëmuma ko woon, mais ngeen déglu waxtaan bi, déglu leen.
Yëpp.
Noonu la nekk jëkkër di leen cagatu.
Moom xaaral Kali, maa ngi lay ko waat. Mariam, du ngeen ma may ma wax téléphone.
Da nga yaakaar dama am temps bu kii. Man ba ma wootee doo ma jot de. Da nga ne da nga am sa cas, doo wax sa cas lan la, ma dégg.
Waaw, d'accord.
Bala li nga wax ñoru la.
Ankay ñor na ma, parce que damay bañ ñiy comprendre.
Ñii comprendre bi nga may woo bi Xaaral tuuti, bi nga may woo du xam nga ne am na loo bëgg a wax, lu tax nga ñëw ba si biir nit ñi nga ñuuxu leen?
Yeneen ñoo di ma naan ay. Non, parce que feneen laa toog si ginnaaw.
Kon nga wax bu dee intéressé na la, man aw ma jot, yaa am sa problème, man aw ma sa problème.
Waa D'accord. Xam nga nu mu demee, mère bi dafa ñëw am ku ma boole ak moom, bu may jaayloo sama bopp, di ma jagatuloo, maanaam mu ne ñu waxaale si man 80 000.
Maa ngi jéggalu. Gars yi, tapote leen, gars yi ngi signalé live bi, tapote leen s'il vous plaît. Am na ku commentaire fii, am na princesse, maa ngi lay bloqué, nga dem sa yoon, jërëjëf, merci. Am na ku commentaire naan moytul ay piège, moo tax ma mute ko. Kali, fais attention, c'est pas deal, je te mute. Dimbali leen ma modérateur yi, ñii di naan Kaliphone piège la, moytul, ñooñu ñëpp mute leen. Bu dee piège la, man mënuma piège, parce que baatam mu ngi génn, yeneen nit yu ñu enregistré kooku di xuloo, ay baatam mu ngi génn. Man lépp lu may andi si toile bi lu ma leer la. Man bu dee piège la si yéen, du piège si man. Lépp lu may andi si toile bi lu ma maîtriser la, lu ma leer la, parce que ëpp leen ma xel. Waaw, ok Jessy, comprendre ngeen. Donc ku fi bind naan attention piège, attention pati pata rek, muté leen ko, c'est simple. Waaw, on écoute. Ngeen baal ma, ma arriéraat audio bi, te ngeen di toog rek ngeen déglu attentivement. Waaw, déglu leen.
Yëpp.
Noonu la nekk jëkkër di leen cagatu.
Moom xaaral Kali, maa ngi lay ko waat. Mariam, du ngeen ma may ma wax téléphone.
Da nga yaakaar dama am temps bu kii. Man ba ma wootee doo ma jot de. Da nga ne da nga am sa cas, doo wax sa cas lan la, ma dégg.
Waaw, d'accord.
Bala li nga wax ñoru la.
Ankay ñor na ma, parce que damay bañ ñiy comprendre.
Ñii comprendre bi nga may woo bi Xaaral tuuti, bi nga may woo du xam nga ne am na loo bëgg a wax, lu tax nga ñëw ba si biir nit ñi nga ñuuxu leen?
Yeneen ñoo di ma naan ay. Non, parce que feneen laa toog si ginnaaw.
Kon nga wax bu dee intéressé na la, man aw ma jot, yaa am sa problème, man aw ma sa problème.
Waa D'accord. Xam nga nu mu demee, mère bi dafa ñëw am ku ma boole ak moom, bu may jaayloo sama bopp, di ma jagatuloo, maanaam mu ne ñu waxaale si man 80 000, mu war maa fay sama 80 000, mu ne fayuma dara, te man damay bàyyi ndax liggéey duma liggéey bi jànq lañu waxante woon. Ma dem ba ci biir mu may jagatuloo moom ak yeneen fii, mën naa ko vidéo ma envoyé la yëpp, ma teg preuve yëpp si table bi.
Maire bi nu mu tudd?
Ndey ko.
Fu mu dëkk?
Jëppal, waaye Géejawaay la dëkk.
Léegi nan la def ba yow nga nekk magum jëmm mu lay cagatuloo te mu neex?
Parce que dañ maa boole ak moom.
Léegi bu lay cagatuloo lan la ne daa am ñu ñëw di leen di tëdd?
Waa.
Léegi ñooñu ñan lañ?
Ay xale yu góor dañuy oote si téléphone yi ñëw.
Léegi da nga am preuve bi?
Waa, am naa preuve yëpp, mais il faut ma vidéo ko, ma wan la ko, parce que man damaa def photo, damaa fay indi histoire ba pare. Xam naa ne su ma duggee si ñenn pour vidéo leen, dinañ comprendre, mais dama dinaa bëgg vidéo ak téléphone yi pour nga gis ko.
Léegi kër gi daa am yeneen xale yu jigéen yi fa nekk?
Waaw, yeneen waa.
Ay xale yu jigéen ñoo nekk si kër gi. Léegi maire bi day woo ay numéro téléphone ko bëgg a tëddee, ñu tëdd leen si biir kër gi.
Waaw.
Waa, ñu fay 5000 wala 10 000.
Léegi après mère bee koy encaissé par semaine mu fay.
Waaw, léegi nag man dama commencé ba tey fay ma sama xaalis.
Waaw, léegi yaa ngi ci kër gi foofu fu ñuy
Maa ngi si kër gi nii, maa ngi si kër gi nii.
Waaw, léegi da ngay jël sa téléphone, mel ni kuy wax téléphone, nga filmer leen ba ma gis.
Waaw, d'accord.
Nga dugg ci yenn néeg yi fu ngeen di tëdd feek passe-temps yi fu muy am ak xale góor yi, bu dee am na néeg bi, nga filmal ma yëpp, enregistré ba envoyé ma ba ma am samay preuve, ma doog ci mën a wax, ñu xool ñu jàppee mère bi.
Waaw, d'accord. Waaw, bul wax dara, waaw, ok.
Léegi yónnee ma, da nga yor audio mère bi fu muy waxee ak yow?
Waaw.
Waaw, yónnee ma yenn audio.
Déedéet, yor ma audio ndax moom du nangoo def audio, mais dafa am démb góor gu mu joteel mu koy menacé, ma enregistré ko te yëgu ko.
Waaw. Yónnee ma.
Mu naan ko góor gi da koy tëj.
Yónnee ma enregistrement yi ma déglu.
Waaw, d'accord.
Après nga filmel ma kër gi nu mu mel.
Waaw, ok.
Ak chambre yi nu mu mel.
Waaw.
Ak mère bi si boppam, nga yónnee ma photom.
Waaw.
Après bu dee yeneen xam yow daal, preuve laa bëgg daal nii nii balaa may génn, comme ça ñu
Waaw, d'accord, mais xam nga instant il faut nga def patiente tuuti, ma jox la ay preuve yu leer nañ.
Waaw, mais audio bi nga naan mu ngi enregistré nit kooku muy jot ak nit, yónnee ma boobu.
Waaw, naa la yónnee.
Yeneen preuve yi ngay am ci biir kër gi, comme yaa ngi ci kër gi, melal ni xuloo woo rek. Bu dee am na xale bu góor buñ la booleel, nga teg sa téléphone di wax ak moom. Nga laaj ko nan la def ba xam fii ak yooyu, genre exemple daal, doo ngaa ko daal, xam naa ni doo ngaa.
Waaw.
Waaw, bu ko defee yow après di nga si am li ci am sa Sénégal yi nañ xool nu la si jàppale comme nga génn si. Bu ko defee maire bi yoon dina ko teg loxo.
Baax na, waaw.
Kon maa lay déglu, envoyé ma affaire yi.
Waaw, ok, waaw, baax na, waaw.
Yaakaar naa ni dégg ngeen olof. Lii bi ma woowee la dama expliquer problème bi. Mu ne dafa am ku ma booleeg benn maire pour liggéeyu jànk, mais dama ñëw ba foofu mu ñuy cagatuloo. Ay téléphone la ñuy yor, xale yu góor yi di woote, ku fay 5000 tëddenu, ku fay 10 000 tëddenu. Léegi par semaine la ñuy fay, 80 000 la ñuy fay par semaine. Léegi toog naa liggéey ba boobu fayuma. Moom moo am problème. Mu ne ma mu ngi ci kër gi, te bu ngeen déggee audio bi am na ñuy wax ci suuf, mooy ay jigéen. Man lépp lu may def leer na pour yéen ñi wax ay pièces. Man xam naa li may ci dëkk bi laa dëkk. Si noonu ma ne ko filmel ma néeg bi, film ak yépp, mu ngi expliquer. Gars yi, on tapote s'il vous plaît. Gars yi ñooy signaler live bi parce que 6000 personnes mu ngi leen di déranger. Mooy li ma la kañe yi lu gars yi waxtaane rek bu Kaliphone de live signalons, da ngeen di tapoter rek. Comme olof laay wax, TikTok comprendre gul lu may wax, day nekk di ko traduire. Bu dee damay woo rey leen ay nit ak yooyu, mën na fay live, mais bu dul loolu mënu si dara. Kon lu koy neexal mooy ngeen tapoter. Seetaan bi neex na lool, mais da ngeen di tapoter s'il vous plaît.